Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Wa ba'd, nurahhibu bil ixwati al-afaadil fi haadha al-liqaa ash-shahri li mudaarasati al-ilmi wa li mudaarasati al-qadaaya ad-da'awiyya ila as-sunna wal manhaj. Maa ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njëggal, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen ndokkeel ci daje bi nga xam ne weer wu nekk lañ koy daje ngir nafar xam-xam, waaye it nafar lenn lu aju ci yoon wi nga xam ne moo ñu boole, yoonu ahli sunna wal jamaa, ak pakk yi nga xam ne yeesaay na xew ci jamono, te as-salafi as-sunni war a xam taxawaay bi nga xam ne moom la ci war a am ngir jàll ko, waaye ngir mën a mucc ci fitan yi nga xam ne saa su ne dafay xew. Ba tax na fi hada al majlis insha allahu taala, wa qabla an nabdaa fi dars fi hada alkitab alladi bada'nahu, ala wa huwa almuctaqadu alsaxiix alwaajibu ala kulli muslimin ictiqaaduhu, lilcallaamati Abdusalaam ibn Barjas Ali Abdulkarim rahimahullahu taala, bi nga xam ne mooy ñaareel bi jataay gannaaw bi ñu tàmbalee téere bi. Tey balaa ñuy jël bind bu aju ci téere bi, comme niñ ko junjee woon ci yenn mbokk yi, na ba nga xamee ne ñu bari ci ñoom sàkk woon nañ ñu am benn taxaw ci mbir moo xam ne am na waaju génn di indi ay li ñuy tudde ay shubuhaat ak i dalalaat ci yoon wi di yooni ahli sunna wal jamaa, ak ay tuuma yu muy yëkkati di ko teg ci ñooñi ahli sunna wal jamaa, waaye wax joo xam ne làmboo nag lu bare bare bari lu dul dëgg ci sunuy woroomi xam-xam, rawatina ñi nga xam ne ñu ràññeeku lañ ci seen dund yëpp ñu jeexal ko ci leeral manhaj ahli sunna wal jamaa, su mel ne al cheikh al mujahid Rabi ibn Hadi al Madkhali, nga xam ne laa budda, maanaam mënta ñàkk, dafay mujj nekk wareef, comme ni ko cheikh al islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala waxee ci ba muy radd ñenn ñi wax ci wàllu waxdatul wujud, ba mu waxee ne falawla anna asxaaba hada alqawl kathuru wa zaharu wa intasharu wa hum inda kathirin min annaasi saadaatu al anaam wa mashayikhu al islam wa ahlu tawxidi wa taxqiq, ba mu yegg ci ne lam yakun bina xaajatun ila bayaani fasaadi hadihi al axwaal wa idaaxi hada aldalaal. Maanaam ci ak tënk, mu ne budul woon ñiy wax wax ji mujj nañ bari ba nga xam ne waaye fës, seen wax di tasaaroo ci ñu bare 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 ci nit ñi, rawatina nit ñoo ñi nga xam ne nee na dañ leen di jàppee ne ñi ñooy saadatul anam, maanaam sangi mbindeef yi, maanaam nit ñi def leen ay royuwaay, di leen xool, di leen déglu, ñuy wax wax ju mel nii nga xam ne yàq lislaam la. Nee na loolu moom moo waral moom cheikh al islam mu leen di radd. Nee na bur woon lool, lam yakun bina xaaja ila bayaani fasaadi hadihi al axwaal, duñu am benn yoon aajo ci di leeral ñooñi seen axwaal yooyu, yàqu gi mu yàqu. La même chose la ñuy wax ci ne bu dul woon ki wax wax yi te yàgg na di ko wax, amul woon benn jeexit bi ci ñenn ñi nga xam ne dañoo bëgg a dund sunna, waaye ma al asaf shubhaat yu mel nii dafay ñëw di leen indil al balbala, di leen indil al tashkik. Waxam ji làmboo ay talbisaat, maanaam ay njaxas ak i manipulation ak wax lu dul dëgg lu bare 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 ci nga xam ne ku xamul dëgg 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 la muy wax ci ñenn ñi mën na leen a jural fitna. Waaye bu du woon loola, duñu am benn yoon jot ci di yittewoo wax yu mel noona, ndax am nañ lu ko gën a nekk farata. Ba tax na bi ma dégloo kàddu yooyu nga xam ne jóge na ci moom, te mooy Mor Kébé, ci ñaari vidéo jotuma ko jeexal sax, jot naa ci noté rek 11 tomb yoo xam ne xëy na jotaay bi du doy mukk ci jaar si ci ak radd indi si li nga xam ne mooy dëgg, waaye dinañ junj loo xam ne ñi nga xam ne ñoo doon laaj dinañ leen jox yenn tegtal ba borom bi tabaraka wa taala bu yombale ak tafsil ak yaatal ak faram-fàcce ñëw si tomb yooyu benn par benn, ndax waxam làmboona ci wax lu dul dëgg lu bare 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 bare, moo xam jëmale ko ci ay boroomi xam-xam la, ak jaxase diggante boroom xam-xam yi la, ak li ñuy tuddee alhamz wal lamz, alxiiba, maanaam même bu tuddul tur di junju di kobos aka wax ku si mel ni Cheikh Rabi xafidahu llahu taala, bu tuddul turam it day tudd ay jëfam ak i téeréem, di ko mel ni ku koy jéema jaxaseeg boroom xam-xam yu mag yi, ne mel ni daal Cheikh Rabi dafa jaar ci yoon boroom xam-xam yu mag yi, ku si mel ni Cheikh al Albani, Cheikh Abdul Aziz ibn Baz, ku si mel ni Cheikh Ibn Uthaymin, ñoom jaar ci weneen yoon, bal ñoom dañ daan radd Cheikh Rabi. Loolu la bëgg gëmloo nit ñi, te loolu dinañ ci indi rek ñaari tegtal pour wane wax ju yàqu jooju ak nar yi nga xam ne waxam jooju làmboo na ko. Ndax dafa wax ni Cheikh Rabi xafidahu llahu taala yoon wi mu jël ci di radd nit ñi ak di wax ci nit ñi la mu wax ci Sayyid Qutb. Ngeen Cheikh Rabi radd na Sayyid Qutb, bind si moom ay téere yu limu. Biñ ko laajee Cheikh al Albani, moom Mor Kébé nee na Cheikh al Albani dafa wax ne moom Cheikh Rabi xaqid ala Sayyid Qutb rek moo tax ñu waxe noonu. Te nee na mi ngi audio bi. Xaqid mooy koo xam ne dafa ëmb ak mbañeel rek, ak dafa bañ Sayyid Qutb moo tax ñu waxee ni. Te looli ki nga xam ne ànd nag al insaaf, li ñu tuddee al insaaf ak mandute, même bu fekkoon Cheikh al Albani dañ koo laaj ci benn jataay ci li Cheikh Rabi wax ci Sayyid Qutb, mu am lu mu wax, yow en tant que kuy wër dëgg ak kuy wax te Yàlla tax te loola tawu ko, demal nga déglu waxi Cheikh al Albani ci commencement ba fin, Demal nga dajale waxi Cheikh al Albani yam wax yëpp ak la mu bind. Bul yam sax ci la mu wax rek, waaye la mu bind jëmale ko ci Cheikh Rabi xafidahullah wa rahimallahu Cheikh al Albani. Pour wane na wax jooju du dëgg, Cheikh al Albani mës nañ ko laaj ci Cheikh Rabi xafidahullah ak Cheikh Muqbil, mu wax ci wax ju gudd ba yegg ci ne: falxattu ala haadayn alcheykhayn alcheikh Rabi walcheikh Muqbil الداعيين إلى الكتاب والسنة وما كان عليه السلف الصالح ومحاربة الذين يخالفون هذا المنهج الصحيح، هو كما لا يخفى على الجميع إنما يصدر من أحد رجلين، إما جاهل أو صاحب هوى، إما جاهل فيعلم، وإما صاحب هوى فيستعاذ بالله من شره، ونطلب من الله إما أن يهديه وإما أن يقسم ظهره. Wax Cheikh al Albani la bi muy wax ba yegg ci ne képp kuy wax lu jëm ci wàññi, alxat mooy di jéem a wàcce daraja ak di wàññi ñaari cheikh yi di Cheikh Rabi ak Cheikh Muqbil, nga xam ne dañuy woote di jëmale ci alkitaab, muy téere bi borom bi tabaraka wa taala, di jëmale ci as sunna, di woote di jëmale ci li nga xam ne asalafu saalih ci loolu lañ nekkoon, ak di xeex ñi nga xam ne di jàmmaarloo ak ñi nga xam ne ñoo wuuteeg manhaj bi. Mu ne képp kuy wax ci ñoom ñaar di leen jéem a wàññi, génnul ñaar ñii, kenn la ci ñaar ñii. Cheikh Albani mooy wax imma jahil, imma koo xam ne ku réer la, wala saaxib hawa, ku ànd ak i ay passion ak i maanaam bànneexi bakkanam, koo xam ne dafa topp bànneexi bakkanam wala mu réere mbir kan mooy Cheikh Rabi ak kan mooy Cheikh Muqbil. Mu ne bu fekkee ku xamul la, dañ koy xamal. Bu fekkee ku xamul la, dañ koy xamal. Bu fekkee ku topp bakkanam nag, kooku moom dañuy muslu ci Yàlla ci aw ayam, ndax bakkanam la topp, du ñàkk a xam, mooy bakkanam la topp. Kooku dañuy muslu ci Yàlla ci aw ayam, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala imma mu jubal ko, mbaa rek mu li ñu li arab naan yaqsima dahrahu, mooy mu arrêté ko, maanaam ba dootul wax waxam yu mel noonu. Kon li benn la ci lu Cheikh al Albani wax jëmale Cheikh Rabi. Pour rek tënkal la, boo delloo ci téere bi nga xam ne Cheikh Khalid al-Dhafiri xafidahu llahu taala bind na ko, tuddee ko athanaa al-badi min al ulamaai ala Cheikh Rabi, maanaam di tagg yi nga daf sa dajale li boroom xam-xam yi wax ci Cheikh Rabi. Cheikh Rabi mooy kan ak boroom xam yu mag yi, ñoom Cheikh Abdul Aziz bin Baz, ñoom al Albani, ñoom al Uthaymin, ñoom Muhammad al Aman al Jami, ñoom Cheikh Muqbil, mboolem boroom xam yi jamonoonteeg moom, lan lañ wax Cheikh Rabi? Mu dajaleel la ko. Ba mu ñëwee Cheikh al Albani tuxal na fa wax ju bare bare ak tagg yoo xam ne bari na lool, yoo xam ne moom Cheikh al Albani wax na ko ci Cheikh Rabi. Bokk na si rek ci ak tënk wax jam wax ne: fa uridu an aqul inna alladi raaytuhu fi kitabati alcheikh الدكتور Rabi annaha mufida, wala adkuru anni raaytu lahu xata'a wa xurujan an almanhaj alladi naxnu naltaqi maahu wa yaltaqi maana fii. Cheikh al Albani mooy wax, mu ne li nga xam ne moom laa jàpp ne li ma yër, li ma gis ci mbindum Cheikh Rabi, li mu bind yëpp, ne lu am solo la, te fàttalikuwuma, moom Cheikh Albani mooy wax, mu ne fàttalikuwuma njuumte lu ma ko gisal, Njuumte lu ma ko gisal wala génn gum génn bàyyi manhaj al manhaj, mu ne manhaj bi nga xam ne man ak moom ci lañ ànd daje si di si jaar, mu manhaju salaf. Mu waxaat ne moom Cheikh al Albani, mu wax ci Cheikh Rabi, mu ne inna xaamila raayati aljarxi waltaadil alyawma fi alcasr alxaadir wa bixaq huwa axuna addoktor Rabi, walladina yarudduna alayhi la yarudduna alayhi bi ilmin abada wal ilmu maa. Wax ja continue, mu ne sa dëgg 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 sunu jamono ji, ki nga xam ne moo tëyee raaya, muy drapeau li ñu tuddee al jarx wa taadil, te mooy sàmm diine ji ci képp ki nga xam ne nii juum nañu wane ak njuumte ngir nit ñi bañ see tàbbi. Mu ne ki ko yore jamono ji mooy Cheikh Rabi. Te ñi nga xam ne ñoo koy radd, nee na ñi nga xam ne ñoo koy radd, radduñu ko benn yoon ci xam-xam. Laa yarudduna alayhi bi ilmin abadan. Mu ne mboolem ñiy radd Cheikh Rabi, radduñu ko ci xam-xam. Li ñaareel, mbokk yi, bari na, dama koy tënk. Benn bi may jeexale mooy loo xam ne Cheikh al Albani du waxam kese kese kese, waaye lu mu bind ak loxoom la, lu mu bind ak loxoom la. Ba tey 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 tey, boo ko bëggoon a yër, boo demee ci maktabatu aljaamia al islamiya, mooy bibliothèque jaamia islamiya, nga xam ne Cheikh al Albani bi muy génn àddina dafa def wasiya ne bibliothèque am yëpp nañ ko yóbbu jaamia, waqf la foofu. Moo xam la mu taalifoon ci ay téere wala téere ya mu jëndoon yoroon ko ci bibliothèque am, ak la mu bindoon ak loxoom, loo xam ne sax moo la guñ ko, lépp nga fa. Boo demee dañ ko defal kiiwu spécial, néeg boo xam ne spécial ay téere Cheikh al Albani rek fa nekk. Buñ la ko bilee, boo fa duggee, Cheikh Rabi xafidahu llahu taala, bi mu bindee lenn ci ay téeréem, di téere bii di al awaasim mimma fi kutubi Sayyid Qutb min al qawaasim, maanaam njuumte yi nekk ci téere Sayyid Qutb, ci gàttal njuumte yi nekk ci téere Sayyid Qutb, bi ko Cheikh al Albani bindee, avant sax ñu koy móol, dafa jël nusxa yónnee ko Cheikh al Albani ngir mu liir ko, wax ci lan mooy aviem ci lool. Te dina ñëwaat incha Allah ci ñaareeli feni waa ji la mu wax ci diggante Cheikh Rabi, Cheikh Bakr Abu Zayd encore, ci luy wane ne Cheikh Rabi bu bindaan téere da ko daan yónnee boroom xam-xam yi, du Albani rek, waaye da daan jël nusxa jox Cheikh Abdul Aziz bin Baz, Cheikh Ibn Uthaymin, Cheikh al Albani, ñoom Cheikh Najmi, ñoom Cheikh Zayd, ñoom ñëpp la daan yónnee ku ne nusxa balaa téere bee génn. Cheikh al Albani bi mu leere liiree téere bi ba noppi, dafa jël bigam bind si jeexantel téere bi, mu nga fa, mu ngi jaam islami, fekkee morka bi gisu ko, mu nga fa. Comme danaan moom dafa am ay audio bu ku mu bëgg mu lii lu Cheikh Albani bind ci xattam la, photo bi sax mi ngi fii. Cheikh al Albani dafa bind ne maanaam delloo nusxa bi, maanaam ngir delloo nusxa bi Cheikh Rabi, mu ne ko: kullu ma radadtahu ala Sayyid Qutb xaqun wa sawaab. Mboolem li nga radd yow Cheikh Rabi, mboolem li nga radd Sayyid Qutb dëgg la. Wa minhu yatabayyanu li kulli qaari'in muslim, mu ne ci lay leere ci képp kuy jàng, bépp jullit buy jàng dina leer si moom ne lan koo xam ne ala shay'in min althaqafa alislamiya, am na rek lu néew ci li ñu tuddee thaqafa islamiya, am na culture ci islam, dina leer ci moom ne anna Sayyid Qutb lam yakun ala maarifatin bil islam bi usulihi wa furu'ihi. Dina xam ne kon ndekete Sayyid Qutb xamul woon l'islam ci ay principe am Ak branche l'islam yi xamu ko woon, ndax waa ji ab adib la woon, maanaam poète la woon, poésie arabe la jàng, ne woon ci réew yi tubaab yi ba dem ba magal, ñibbisiwaat Égypte, dal di jublu nag ci lislaam, songu téere borom bi tabaraka wa taala ci di ko tafsir, di ko tafsiree tafsir li ñu tuddee poésie ak, mais du borom xam-xamu lislaam. Cheikh al Albani ne: fa jazaka allahu xayran ayuha al akh Rabi' ala qiyamika bi wajibi al bayan wal kashfi an jahlihi wa inxirafihi an al islam. Cheikh al Albani ñaana Cheikh Rabi ne ko yàlla na la Yàlla fay ci taxawee gi nga taxaw wareef wi, muy wareefu leeral ak wane waa ji déviation bi mu am ci lislaam. Naka ak yeneen ak yeneen. Nee na dama lay tënkal lii yëpp ay sanaat la, waaye dama lay tënkal nee la lii ku ànd ak insaaf, boo nee Cheikh al Albani dañ koo laaj Cheikh Rabi mu ne nangam, nga bàyyi mbooleem li nga xam Cheikh al Albani wax na ko Cheikh Rabi ci ay sanaat atira, loola talbis nga ci jublu, maanaam manipulation ak jaxase, wax lu dul dëgg. Waaye ñu xam ne Cheikh Rabi xafidahu llahu taala amul benn wuute, manhajam bi mu jaar amul benn wuute ak manhaj Cheikh al Albani, manhaj Cheikh Ibn Uthaymin, manhaj Cheikh Abdul Aziz bin Baz. Ndax moom mi li mu bëgg ak ñu mel ni moom dañ laa bëgg a wan ne la Cheikh Rabi dafa indi loo xam ne borom mag yooyu ànduñu seeg moom, dafa ñëw di taana ci ay borom xam-xam, dafa ñëw di wax ci li ñee ànduñu ak moom ci loola. Loola amul. Borom xam mag yooyu ba ñuy dund, wallahi buñ téere bi ma leen wax léegi di athanaa ul badi, buñ la indi loon li Cheikh Abdul Aziz bin Baz daan wax Cheikh Rabi ak ay murasalaatam, maanaam di ko bind ay bataaxal naan ko waxal ñu ci jamaa al fulaane ndax yaa ñu ko gën a xam, loo xam ci diw, ndax Cheikh Rabi yow yaa nekk ci buntu boobu. Li ñu war a xam, mbokk jullit yi, mooy borom xam-xamul islaam yi yàgg na, du tey, jamono ju nekk kenn ku nekk ak Yàlla subhanahu wa taala fi mu lay féetale. Dafa am ci borom xam-xam lislaam ñoo xam seen yitte yëpp dañ koy jël def ko ci dara. Ñii def ko ci xadiis, ñii def ko ci fiq, ñii def ko ci tafsir, ñii def ko ci aljarh wa taadil. Te borom xam mag yi xamoon nañ loola, maanaam jublu bi ci Cheikh Rabi jublu ak yitteem jim ci def yépp ba mu am ci xibra. Li ñu tuddee xibra mooy expérience boo xam ne xëy na ñeneen ñi amuñu ko, ba dañ ko daan moom Cheikh Abdul Aziz mooy mufti al aam bu mamlaka, waaye da daan bind Cheikh Rabi ne ko yaa ñu gën a xam diw, loo xam ci moom, yaa ñu xam jamaa fulaniya, loo xam ci moom, ba tax xal yaa ngi fii. Kon njaxas googu ñu bëgg, maanaam pour wane na ne Cheikh Rabi dafa jaar ci yoon woo xam ne borom mag yooyu jaar mukk. Li am ba am mooy ñoom borom mag yooyu, ñoom Cheikh al Albani, ñoom Cheikh Abdul Aziz bin Baz, ibn Uthaymin, ñoom Cheikh al Fawzan, ñoom Cheikh Rabi, benn wenn yoon la ñu jaar. Yéen kay yéen a jaar weneen yoon, bëgg a jaxase suñuy borom xam-xam, bëgg a jël ñii di ko dóor ci ñii, te loolu du mësa am. Benn yoon lañ jaar. Lii benn la, benn misaal la ci ay waxam, ci ay naram yoo xam ne nar na ko ci boroom xam-xam yi. Beneen ba mooy lañ leen junj sànq ci diggante Cheikh Rabi bi mu bindee lenn ci ay téeréem, comme ni leen ko waxee, yónnee ko jumla ci ay boroom xam-xam, maanaam yónnee ko ñu bari ci boroom xam-xam yi. Bokk na ci ñam ko yónnee, comme ni mu ko waxee moom Cheikh Rabi xafidahu llahu taala, samahat Cheikh Abdul Aziz bin Baz, mu ne wal Uthaymin wal Fawzan wa Cheikh al Albani wa Cheikh Abdul Muhsin al Abbad, ndax moom it si biir waxam indi na fa di jéem a jaxase na Cheikh Abdul Muhsin al Abbad maanaam d'accordul wala da daan nangam Cheikh Rabi, wa Cheikh Aman al Jami wa Cheikh Zayd al Madkhali Wan Najmi, ñi ñëpp Cheikh Rabi da leen yónne woon téere bi. Wa qad jaa at-ta'yiid al-qawi min adadin min al-ulama al-afadil. Te ba mu defee lool, balaa téere bi génn, boroom xam-xam ñooñe ñépp dañ ko dëgëral ci loola, ne ko lii wareef la, lu war a génn la. Soo ko génne, lu ñu ko yaakaar Cheikh Rabi day toog rek bind dara rek tasaare, rawatina ci jamono borom xam yu mag yooyu. Waaye am ki kenn ci borom xam-xam yooyu ku ñu tuddee Cheikh Bakr Abu Zayd, moom Mor Kebe, moom la wax ne cey boo liiroon radd bi mu radd Cheikh Rabi, nee na mi ngi ko yor noonu ci tabletam, nee na wax ko fa wax yu tàng jër, commencé sax ba ci kii. Waaye moom it dañ koy wax ne xawma liir na ko, xawma liiru ko, ndax allahu alam, nahnu ala ma qaala Cheikh al Albani, imma annahu jahil aw saaxib hawa. Téere bi di alxadd alfasil bayna alxaqi walbatil, Cheikh Rabi moo ko bind, alxadd alfasil. Ci xët bu njëkk ci téere boobu, lan la fa Cheikh Rabi wax? Dane awraaq yooyu, ay kayit yooyu ñuy nisba Cheikh Bakr Abu Zayd, moom bi mu ko gisee, moom Cheikh Rabi, mubashar la ko woo, mu weddi ko, mu weddi kayit yooyu, ne du moom moo ko génne, du moo ko tasaare, ku ko tasaare tooñ na ko, nangam ak nangam. Keneen ak keneen ku du Cheikh Rabi def ko ci jamono yi Cheikh Bakr Abu Zayd génn àddina rahimahullah, Cheikh Zayd al Madxali ak ñeneen dem nañ, maanaam wax nañ ko ndax yow yaa bind nangam naa, mu ne moom joxewul benn ndigal ci loolu di génn wala ñu koy tasaare. Kon yow loo xam ne boroomam sax, yow ki nga naan moom moo bind radd boobu Cheikh Rabi, moom dafa bañ ne moom bindu ko, dafa bañ ne moom tasaare ko. Ànd ak loolu teewul yaa ngi fay wax yëpp ci ay naan dafa wax Cheikh Rabi, Cheikh Rabi nangam. Cheikh Rabi mu ngi koy tontu ci alxaddul fasil bi ma la wax. Te lii dafay wane li nga ci njëkk jàngee mooy ne Cheikh Rabi xafidahullah, insaaf gi mu am, kuy wax te Yàlla tax, ki nga xam ne waxalul boppam, kooka mooy bind, bu bindee ba noppi tasaare ko ci borom xam-xam yu mag yi, ne leen nañ wax seen kàddu balaa mu koy génn, ba ñooñu jox ko ci ndigal ne lii lu war a génn la, mu génn. Amma bu fekkee ne li mu wax Sayyid Qutb moo leen metti, ndax Cheikh Rabi xafidahullah, wax dëgg fa Yàlla, ci jamono ji jihaad bi mu def ci leeral dalalaat Sayyid Qutb, ay réeram ak déviation yu mag ci lislaam, amul kenn ku ko def, donte ne am na ñu ko jiitu ci di leeral yenn yi, mel Abdullah Duwaysh ma nekkoon Qasim, moo jiitu Cheikh Rabi, bind na si. Kon du Cheikh Rabi rek, ak ñeneen ak ñeneen. Waaye moom lim si def, téere yu bari yim si bind, yegg si juróomi téere yum bind si Sayyid Qutb. Bu fekkee moom moo metti ixwaan yi ak qutbi yiin yi ba tax ñu ëmbal Cheikh Rabi mbañeel googu ba di yàq deram, ak di wax ci moom li ñuy wax ci moom, nañu noppal seen bopp. Xam naa di sunnatullah fi ardi. Cheikh Rabi naxsabuhu kadalik, wallahu xasibuhu. Yàlla tax muy wax. Ñoom ñi wax nag foofu di wax lu leen tee, maanaam nañ jël téere Cheikh Rabi radd ko, jëlal téere par téere, lépp lu mu wax ci Sayyid Qutb, lépp lu mu wax ci Sayyid Qutb nga indi loola, nga ne Cheikh Rabi li mu wax fii du dëgg, ndax lii ak lii ak min kitaab wa sunna, comme moom ni mu ko defee. Moom Cheikh bañ na ko boobu lay indil waxi Sayyid Qutb, dala koy indil bi safha, ne la moom moo wax ci page sangam, nangam ak nangam, te loolu dafa wuuteeg lislaam. Indil la adilla ci kitaab wa sunna ak manhaj salafu saalih. Ndax loola gënte yey ci wàllu xam-xam ka nga toog rek yow di taan ay taan yoo xam ne yaani yomb na lool toog rek di ko wax. Kon mbokk jullit, bëgg ñoo jël temps bu bari, comme nee naa leen lii Bi ma koy déglu dama noté 11 tomb te jeexaluma woon, te benn bu si nekk rek dafa laaj ak taxawaay ci indi si ay adilla ak i tegtal. Bokk na sax ci ak tënk dal gi muy dal ci mbokk yi fii ci Sénégal ak di leen naan maanaam ñoom amuñu xam-xam, ay xaste ak nangam, te moom loolu da see tàbbi. Ay waxam yëpp ay xaste la, wax wax yu subhanallah, atamuruna annasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitab afala taaqiluun. Beneen bi maanaam bëgg wax ne bëgg a jël dëgg, maanaam bëgg a jël dëgg xasru ko, maanaam tënk ko ci ay mustawa ci xam-xam, maanaam ku tollul fii wala sa jàng soriwul wala nangam. Axi kañ la dëgg nekk ci nit ki faw mu jàng ba am yenn lijaasa yi, wala mu tolloog diw ci xam-xam, yow tolloog moom nga ne danga koy radd, nga ne kañ la dëgg ñu koy xamee ci ay lijaasa? Ba am na mbokk moo xam ne moom ñoom ñaar ñoo bokk jàng, saa su waxee ci ay waxamit kadalika dugg foofu di ko lamz ak hamz ni ñu leen ko waxee léegi, di ko kobas di wax ci moom, bal liñ leen waxoon sànq ci ay wax ñàkk a wax dëggam, maanaam di wax loo xam ne ci mbokk moom du dëgg. Mooy suñ benn mbokk mu ñu tuddee Souleymane Al Hayti, nekk fële sa Canada, dafa jàngoon ak moom, maanaam dañoo bokkoon nekk ay camarades de classe. Mbokk mi jàng 2 at def tajil dem. Mor Kebe nee na waa ji awalan maanaam moom amul kii daal, ba mu ñëwee Shu'ba la dugg nangam, man ay wax yu wàññi yooyu, maanaam Shu'ba mooy foo xam dañu fay dugg pour jàng langue arabe bi. Après mu ñëw, mu ne mu ñëw faculté hadith, affaire yi diis si moom, njàng bi diis si moom, mu tajil daal di daw ñëwaatul. Xoolal mu wax yooyu. Mbokk bi def na si moom benn radd, mi ngi ci chaîne am. Awalan weddi na lool li tax mu tajil, affaire santem lool, chaque jour da daan dem hôpital di tardé di kii, te njàng mi àndul ak lool, mu tajil. Tajil yow nga taxaw naan dafa daw. Ñaareel bi li nee na waa ji dafa dellu Canada, moom daal jekk na jekk moom Mor Kebe toog fii rek ñu naan Cheikh Fulaan, Cheikh Fulaan, naan léegi cheikh la, dafay jar, dafay nangam. Mooy li mu wax léegi, bis boo bëggee jël dëgg tënk ko ci ne ku am mustawa, maanaam ku am niveau ci jàng, te ci jàng sax lay waxuma ci xam-xam de, niveau ci jàng, ci diplôme yi ñuy am, par exemple nga génn am mention nangam, yow daal am nga niveau, kon yow yaa war a wax, yow daal dëgg ci yow la yam. Kii nga xam ne dafa par exemple niveau am toll foofu ci xam-xam, la mu wax moom du dëgg. Kañ la ñuy nattee dëgg ci loola? Ak kañ la xam-xam nekk xasr ci ay muri jaamia ak i école ak i shahadaat? Ba boo amul licence mbaa nga am doctorat mbaa nga am kii doo borom xam-xam. Kañ lañ xam loolu ci lislaam? Mbir mi mooy nit ki la muy wax loola dëgg la wala du dëgg la ñuy xool bil kitaabi wa sunna wa manhaj salafil umma. Dajaleel doctorat yëpp ci àddina yi, nga ñëw wax lu du dëgg, dañ naan lii du dëgg. Même bu loo ko xale bu ndaw waxee loolu mooy dëgg. Waaye nga bëgg a indi ay njaxas na nit ki amul niveau nangam ak nangam, xale yu ndaw fer ñu ijji ci diine, bëgg a radd suñu borom yu mag yi nangam ak nangam ila axiri, ay wax yam tegul fenn. Ci tënk mbokk jullit, bu bëgguñoo xaabaabal lool lool ci lii, xam na foog ñu yaatal ko. Bokk na ci kadalika ay tanaqudaat, maanaam tanaqudaat ñu koy tuddee sax mooy wax fi dara tey, contradiction mooy yoo xam ne wax fi dara bu doxaatee tuuti weddiwaat loola. Ci fitna yi mujjee xew fii ci ñu tuddee saafiqa, di si wax tey lim si wax daanaka day wane ne kii imma daara xamu ko si wala saaxibu hawa rek. Naan bal yegg nañ ci, maanaam ñoom ñi doon ànd démb tey ñooy tamante dëmb, noonu la ko waxee ba ne bal yegg nañ ci di ñenn ñi di xaw nañoo takfir seen yeneen mbokk yi ila axiri hadihi Al xaqiqa yani nasal Allah azza wa jalla an yacsimana wa iyyakum min alfitan ma dahara minha wa ma batan. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Lii ab laytaay la woon boo xam ne nu woon ñàkk ñu jiital ko, insha Allahu taala. Di ñaan beneen jotaay boo xam ne dañ ci yaatal point par point, indi subaatam yooyu. Bëgg rek ñi nga xam ne ñoo doon di laaj saa su ne, wax dëgg fa Yàlla jot moo amul ci di taxaw ci waaju mel nii ak di bu dul woon ñi koy déglu ak mbokk yi nga xam ne dañuy waru ci ay waxam, du ñu am temps toog fii di ko. Kon nañ dem suñu dars.